Donc man, bu ma doon ut lu yomb, borom dëkk fi mu la wax nga toog, mun naa boo fa toogee moo lay jàppale ses moyens yooyu defee. Mais man, j'ai choisi d'aller militer à Kaolack pour plusieurs raisons. Parce que man taalibe Baay laa à la base.
Macha Allah, radiyallahu anhu.
Ah, ànd ak Oustaz Barham Diop, ànd ak samay kilifa yu mag yu nekk foofu.
Radiyallahu anhu, ndeysaan.
Bokk seen njaboot, parce que doomam la ma mujjee may comme soxna.
Ndeysaan.
Mais aussi yàgg fa di fa sonn. Man bokk naa ci ñi ne candidat lañ ak ñi bëgg ne candidat lañ, mun naa téye seen loxo nii. Neen maa def lee, maa def lee, maa def lee. Biir Kaolack, ñu bëri ñuy wax mënuñu ko def. Muy benn. La deuxième chose, responsabilité dafa am solo ci mbir yi. Man dama nekk acteur biir Pastef, nekk un proche collaborateur du président Ousmane Sonko, di gis nu muy sonne ak ni muy déployé woo. Li gën a yomb pour man mooy ma toog CDC, gérer sama life. Su ma amee sama xaalis, dem investir ci benn affaire, toog tëdd, nekk à l'aise, takk ay costume di leer nañ, clim bi di ma jàpp, may leer. Mais dama bëgg sama week-end yi yokk sama don de soi, mooy maanaam ma joxaat ko sama askan. Moo tax may dawal dem ba Kaolack pour di liggéey foofu. Maintenant, atmosphère bi foofu noonu la mës a mel, parce que lan moo tax dëkk bi si dëkk dafa nekk dëkku politique. Mais dañuy dem ba Pastef gagné ko. Pastef fu mu xës ba gagné, mooy bu gaa yi góorgóorloo tuuti rek, la fa amoon du fa amati ba ilaa yawmi diin. Xam nga ki fa nekk maire, Serigne Mboup, wax naa ko démb, dama bëgg ñu auditer maire bi. Guddi gi muy saaga, lu nekk mu dugg ci. Dañoo dem Kaolack bi ñuy def élection législative, et ça je le dis à l'endroit des Kaolackois, ñu jàpp ko bu baax.
Allez-y.
Premier ministre toog, Serigne Mboup toog, ma toog. Mu ne premier ministre: waxal Fadilou mu dëggal boppam, ñu jox ko Kaolack. Premier ministre mi ngi may dégg. Ma ne ko Serigne, mu ne ma ne ko ku bëgg Kaolack da nga koy dem uti, mais du ñuy jël di ko joxe. Muy benn. Ñu xëy wàcc di dem dans le sud, mu ne ñu dafa bëgg toppal ñu ba Casamance, et cetera, et cetera. Ma ne ko noonu amul problème. Ñu ànd ak moom dem dans le sud, Ziguinchor. Ba ñu xëyee ndékki ba pare, ñu toogaat ak premier ministre, mu waxaat la même chose. Mel ni ku may sondé, ma servir ko la même réponse. Donc li muy wër di wax Fadilou, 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 moom toog na ak premier ministre Sénégal, man ma toog. Mu ne waxal Fadilou mu dëggal boppam, ñu jox ko mairie Kaolack.
Mu wax lii.
Xam nga ni ki kon il faut ñuy wax dëgg bu ñu nekkee ay politiciens. Il faut ñu sincère. Maintenant, foo nekk dëkk fa di fa voter, bu la neexee nga def ay contribution ci liy doxal mairie bi ak conseil départemental bi. Loolu code des collectivités moo ko maye. Bu la neexee, à tes frais, nga demander ñu transférer la compte ak procès verbaux délibération yëpp yi mairie bi di def. Parce que rubrique participation citoyenne, article 6 bu code des collectivités moom moo ko maye. Su ma neexee, waxuma auditu mairie de, su ma neexee ma ni cœur de ville dama bëgg ñu auditer ko, parce que maa ngi fay dégg loo xamante ne ba ma dee nekk Kaolack ba léegi, xaw ma yan condition la ko Macky Sall joxe Serigne Mboup, xaw ma yan condition la koy exploité, xaw ma yan condition la ko rallongé balaa moo def.
Parce que loolu laa la bëggoon laaj. Li nga Foo ko teg?
Cœur de ville ñëpp a ngi koy coow.
Lan moo xew? Lan nga xam? Lan nga dégg?
Man recevoir naa ay conseillers municipaux. Recevoir naa ñuy liggéey ak moom. Mais la ma dégg ak lañ ma wax dalu sama xel, moo tax ma demandé ñu auditer.
Ok, donc yow da nga recevoir ay informations.
Bien sûr. Bien sûr. Maintenant, demander audit ak taxaw di saaga sa yaay lii, sa yaay laa, seen kër lii, fee nga juddoo, koo xamante ne heureusement dama am chance yaay boo xamante ne ñëpp xam nañ ko Sénégal. Sànq dafa ma envoyé benn message bu ndaw ne ma dégg naa li Serigne boobu wax, mais garaawul, jëlal auteur nga continuer.
Maire bi, loolu maire bi moo la yónnee?
Billaahi wallaahi taala.
Mu ne la?
Dégg naa li Serigne Mboup wax, mais jëlal auteur nga continuer sa li ngay liggéey.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ne comme Jëriñ Jaase lu mu ko waxee, yaay boobu bokk na si ñu mën a tiitaroo Sénégal. Ba mu waree taxaw, taxaw na. Ba mu waree jàng, jàng na. Bañ ko joxee ay fonction aussi, am na loo xamante ne da koo bañ. Ñun ñu nekk ay xale yu ndaw fekkee ko. Donc kooku ku ñu war a respecté la. Maintenant moom kese laa dégg Sénégal moo koy saaga, ndax doomam dafa am ay prétention à Kaolack.
Loo ko def?
Waaw, moo bëgg Kaolack.
Lan ngeen jotee?
Kaolack gi Kaolack gi ñu bokk rek.
C'est-à-dire li ñëpp bëgg a xam mooy Lan moo xew tey maître Serigne Mboup ci posture bi ak ni muy waxee ak yow?
Qu'est-ce qui s'est réellement passé?
Lan moo xew?
Xam nga démb man dañ ma rapporté wax yi sax.
Ah, dégloo ko.
Yàlla xam na ni am na lu ma tombé ci internet bi, mais lu bëri dañ ma ko rapporté, parce que man bëgguma déglu. Xam nga yoon saa dafa ne bul fàttali, bul seetloo xam loo xamante ne boo xamee sa xol yàqu.
Sa xol yàqu, wax na dëgg.
Waaye yoon Oustaz Barham Diop bi ñu doon defal ay dars si Hikam Ibn Atala.
Ku baax.
Wax nañu benn jour: araayta man ittaxaza ilahahu hawaahu adallahu llahu ala ilmin. Bu nekkee da nga jël yow sa bakkan boobu def ko muy sa njiit, Yàlla da lay réeral ci xam-xam bi mu la dénk. Donc moo nekk doomu daara di tuumaal nit, fekk na yow xam nga li ngay wax du dëgg.
Dëgg la.
Arab tam day wax faaw di shay'in la yuti. Nit ki yow la nga nàmp moom ngay géex. Moo tax kenn du ma mos fekk may saaga Serigne Mboup. Mais aussi ñun nu ñuy defee politique biir Pastef, ñoo fi jëlee ñëpp ñu doon saaga en politique. Kaolack lañu séq, yaa doon gérer, dañu war a auditer, mais nangul ñu auditer la. Mais je lui dis mieux, man naa ko saisir par courrier, demander ko délibération ak PV wu conseil yëpp bi ñu ko falee ba léegi, te dina ma ko jox parce que obligatoire, c'est obligatoire. Waxuma auditu mairie bi de, mais cœur de ville incha Allah dinañ ko auditer, te man maa koy demander te xam naa fu may jaar. Su laajee sax ma monter collectif citoyen, naa ko monter. Su laajee ma porter plainte, naa porter plainte contre partie civile, te dama koy topp ba mu sës. Am na yu bëri yu mu wax dem, mais dama leen jox benn exemple bu ndaw. Fan yee passé dafa woo premier ministre di ko am yu mu koy jot sama ne ko non, Fadilou mooy monter booy ñuy saaga. Am kenn ku ñuy wax Papi ak kenn acteur politique la ak kenn ku ñuy wax Buur, moo yore yaakaar naa benn média kii Saloum kii actu, fàtte naa nu tudd quoi, naa ko fàttaliku léegi wax leen ko. Voix du Saloum, Voix du Saloum. Ba mu koy wax di bind sama tur si net bi, billahi wallahi wa taalaahi musuma am seen numéro téléphone ñoom ñaar. Mu ne man maa yónnee di leen saaga. Foofu tamit wax na loo xamante ne nekkul dëgg. Bi mu waxee loolu, premier ministre woo ma ne ma: Fadilou, dama bëgg nga rafetal sa digganteeg moom. Bu mu ñaaw, bul xuloo, bul xeex, bul saaganteeg moom. Ma ne ko man jaar na sama yaay, parce que li muy wax nii yëpp moom xam na sama yaay bu baax. Am na fi ay jafe-jafe jamono Ablaye Wade, sama yaay du ko dimbali bu baax a baax a baax. Pour ma gisanteeg moom, sama yaay wax ma ko, ma bañ, parce que il n'est pas sincère, dëgguwul te du nit kuy wax dëgg. Jaar na ci giraas yi, mu wax ma ko ne ma: est-ce que su ma leen boolee da ngeen toog yéen ñaar? Ma ne ko kii du ma toog moom parce que waxam dëgëru. Mais bi ma ko PM waxee, dama ne ko comme que yow yaa ma ko wax te yow su ma kilifa nga en politique, naa def effort. Moo tax dégg naa démb dafa ne dama dem seeti ko ak sama jabar di ko tuubal. Dama ko woo téléphone ne ko PM moo intervenir, moo tax ma lay woo pour rafetal, parce que su ma kilifa la en politique, am naa kersa, moo tax ma dem seeti ko ni musuma ànd ak sama jabar. Dafa di sama jabar magam Moustapha Ndiaye ak sëriñ boobu ñoo jàkkaarloo ay kër. Duggul sax si kër gi, si buntu bi la ma doon xaar. Moom moo gént yéen a ñëw di ko nuyu si foofu. Maintenant koo xamante ne 2022 man j'avais été le candidat de Pastef à Kaolack. Bañ demee ci Yewwi Askan Wi lañ choisir un certain Maodo Lo. Ousmane Sonko ñëw na ba buntu Kaolack, ñëw na ba Fatick, ma dem jëli ji ko ne ko dañ lay ñaan ngir Yàlla nga dugg Kaolack ñu battre campagne pour le gars là. Mu ne ma: Fadilou, bul insister, mun a fexe ba ma dugg Kaolack. Boobu mi ngi protéger Serigne boobu noonu. 2022, qu'est-ce qui s'est passé aux élections législatives? Mu teg coalition day uti électorat, trahir Pastef. Qu'est-ce qui s'est passé en 2024 ak tension bi ni mu grave woon? Mu trahiraat ñu dem berdaaram encore. Léegi li mu bëgg mooy kenn du wax waxu mairie Kaolack pour moom mu remplir, alors que taxawoon na fii ne du mës a nekkaat candidat. Léegi dafa wax waxee tam ba pare taxaw publiquement ne: ah, xool naa ba xool, mais gisuma ku ma mën a wuutu fii, donc man damay remplir. Ñu ne ko déedéet, ñun Pastef dañu am ay ambition, ba ñu amee présidence, am le parlement, il nous faut les collectivités parce que mooy lieu d'implémentation des politiques publiques. Il faut ñu teg fa ay borom xam-xam, ay borom gis-gis ñoo xamante ne duñ topp seen intérêt kese.